Nekku réel la, nekku réel la mbër. Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nekku réel la, ça va?
Ah, ça va bien.
Man la docteur Suzanne.
Ah.
Man la docteur Suzanne.
Docteur Suzanne, waaw.
Pape Sarr moo ma jox sa numéro.
Ah, ok.
Waaw, dañ laa war a vacciner, foo nekk?
Ah, instant damaa génn de. Allo.
Waaw.
Instant damaa génn.
Kañ ngay ñëw?
Ndax xam nga kañ laay ñëw de.
Noo def, Sa Thiès?
Maa ngi fi, yaa
Man la docteur Suzanne.
Waaw.
Dañ laa war a vacciner, foo nekk?
Man maa ngi sama kër.
D'accord, kon mun nañoo ñëw.
Te ngeen di ñëw, waa ñëw leen.
D'accord, ñoo ngi ñëw.
Jërëjëf.
Mbaa dara du xew?
Di xew du xew kay, garaaw, ñëw leen.
Gars yi, Kara Dollé, Kara Dollé laay wax.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kara Dollé, ça va?
Ça va, alhamdulilah. Kooku?
Man la docteur Suzanne.
Waaw, koo soxla woon?
Dañ ñoo jox sa tur CNG pour ñàkk bi, ñu ne da ngeen a war a ñàkku vaccin bi, corona bi.
Vaccin?
Waaw.
Waaw, léegi tur yi pour lan la moom?
Waaw, pour ñu vacciner leen.
Yow si ko njëkkee nii?
Ci yow la njëkkee.
Yow da ngaa juum. Allo.
Waaw.
Yow nga bàyyi fi président leader en activité Gris Bordeaux.
Waaw.
Bàyyi fi Balla Gaye, bàyyi fi Modou Lo. Yow man mi nga xam ne bu fekkoon compo la.
Nga ne dégguma.
Ma ne Seydina Muhammad xam ne du ma pikiiru.
Nga ne jaral pikiiru, jaral na la bàyyi bëre.
Barki alxuraanu karim, xanaa ma ci pikiiru, bu pikiiru boo xam ne mu dund na ma pikiiru, jaral na ma bàyyi bëre de.
Jaral na la bàyyi bëre.
Wallahi jaral na ma bàyyi bëre.
Kon baax na, xaaral ma wax loolu Bira.
Ok, wax ko ne ko Kara nee na jaral moom sax bu doodoloo, bu fekkee pikiir la fi nar a imposé ah.
Waaw.
Dinañ ko fexeel moom. Ah, VIP yow lu la njëkkee woon ci VIP yi?
Ah, parce que yow lañ ma njëkk a jox sa numéro ak sa tur.
Quarante Sénégal yi ku ci njëkk am?
Loolu de leeruma.
Quarante Sénégal yi du Macky Sall njëkk a defarlu quarante ba terrain bi pare, du moo ci njëkk a yéeg, passeport yi moo ci njëkk a am, moom la njëkkee pikiir, su paree jox Karim dëggal, bu paree jox Amadou, su paree jox Marème Faye Sall ak mbokkam moom doon yor ceeb bi dëggal, bu paree jox Amadou, su paree jox Marème Faye Sall ak mbokkam moom doon yor ceeb bi tam dëkk tam mu sant Faye, après mu jox idée Moustapha Niass ñooñu moom.
Kara Dollé, foo nekk? Disponible nga pour ñu pikiir la.
Non, pikiir ma wax dëgg yàlla ak yéen bi nañ dem pikiir, dañoo ne feebar bi mag lay daal, nañ pikiir Moustapha Niass ba pare ndax mag la, bu paree ba pare ñu door a ñëw si man moom.
Mais xam nga ne ku pikiirwul dootoo bëre.
Nga ne?
Ku pikiir.
Waaj a dégg ba sa touche étoile ak 1.
Yaawu jaar.
70.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Yaawu Jaal, noo def?
Oui, sant yàlla baax a baax kay.
Yaa ngi ci jàmm?
Oui, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baax.
Man la docteur Suzanne.
Ah.
Docteur Suzanne.
Docteur Suzanne, ni mu nee.
Maa la raw, yaa ngi ci jàmm?
Oui, sa gëj nañ ci sa gëj nañ déggante, ça va?
Ça va bien.
Mais ana waa kër, bàyyi jàmm baax a baax rek.
Ñu ngi sant bu baax. Ma ne.
Ça va. Suzanne na feebar, Suzanne na feebar.
Yaawu Jaal, yaa ngi may dégg?
Waaw, yaaw jaal bu Ablaye Wade bu suñu Abdou Karim Mbacke borom Maxrim ak laa ngay woo de.
Xam naa ko. Ma ne fan nga nekkee? Dañ lay vacciner pour corona bi.
Dama ne ban Suzanne nga, Suzanne ban, Suzanne médecin ban?
Suzanne médecin, ñun waa CNG moo ñu jox numéro bari.
Waa CNG, te foo nga nekk yow?
Man maa ngi nii, maa ngi hôpital.
Hôpital ban?
Yow fan nga nekk pour ñu ñëw vaccin la?
Donc da ngaa juum, nit Ablaye Wade laa, man ki ma vaccin.
Nitu Ablaye Wade mooy lan?
Yow xoo, dama ne soxna si, man nit Ablaye Wade man ki ma vaccin, man garaawul cootiwul. Man na war naa kër fi ñu toll sax, dafa war a kër chaque jour seen lay lekk ak meew, waaw.
Sama gaay yi, mbay sàppar sàppar laay woo. Allo, allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum. Mbay sàppar sàppar, noo def?
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm? Allo.
Maa ngi lay dégg.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
D'accord, man la docteur Suzanne.
Docteur.
Docteur Suzanne, Suzanne.
Waaw, loo soxla?
Non, pour nga wax ñu foo nekk, dañ laa war a ñàkk vaccin bi. Daf maa coupé, daf maa coupé.
Allo.
Allo, oui.
Waaw.
Danga maa coupé. Dégguma.
Dégg nga. Ñàkkal sa waa kër ak ñi jiite réew mi laa wax. Boo wootee du ma wax sa ñàkk saa yooyu.
Ah, loolu. Coly Faye 2.
Soo bëggee dalal bi ñuy waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Coly Faye, ça va?
Sant Yàlla.
Foo nekk?
Kooku la yow kan?
Man la docteur Suzanne.
Docteur Suzanne.
Waaw.
Koo soxla?
Yow lañ soxla, dañ laa war a vacciner.
Vacciné da ngeen di xaar yéen. Dégg nga.
Waaw.
Yow la kan?
Man la docteur Suzanne. Docteur Suzanne, yaa war a bëre général bu fas, non?
Waaw.
Waaw, dañ ñoo jox seen numéro CNG, ñu ne da ngeen a war a ñàkku vacciné wu, mooy mbër yi nga xamante ne ñoo war a vacciné wu.
Waaw.
Waaw, moo tax ñu lay woo.
Ah, il faut mu di vacciné soo ko bëre.
Waaw.
Nee kon nee man kon sama combat kon dañ koy renvoyé. Ndax bu dee loolu rek moom, wax dëgg Yàlla kon du ma bëre. Vacciné wu. Ndax bu dee loolu rek moom, wax dëgg Yàlla kon du ma bëre. Vacciné wu. Kii moom nu mu tudd sax, président CNG mu tudd Bira Sène.
Waaw.
Moom vacciné wu.
Ah, xaw ma de, moo ñu jox sa numéro daal, fa lañ jëlee sa numéro.
Ah, Bira Sène nee ko moom vacciné wu ba pare, moom vacciné wu ba pare, après ñu man ma vacciné wu.
Waaw, jàppal ne rek ku si vacciné wu doo bëri.
Mo démissionné naa. Musuma bëri sax, waxaloo, dégg nga.
Ah, di nga vacciné wu de, wala jàppal ne doo bëre moom.
Modou Kara seere neen du ma vacciné wu. Cheikh Modou Fall Ba sama sëriñ laa lay waar sax. Seere neen du ma vacciné wu.
Ah, mais Coly Faye, loolu c'est normal, ci règlement yi la bokk.
Waaye léegi man maa génn ci règlement làmb léegi.
Gars yi, Bou Siteu laay woo, borom cas communautaire.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaam, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, noo def?
Ça va, yaa ngi ci jàmm baax.
Maa ngi sant, Bou Siteu.
Waaw, ça va.
Ça va bien, man la docteur Suzanne.
Ah.
Man la docteur Suzanne.
Docteur.
Suzanne, Suzanne.
Ah, Suzanne, waaw, ça va.
Ça va bien.
Waaw, ñu ngi ne rek, ñu ngi ci jàmm baax, ça va.
Ça va, Pape Sarr moo ñu jox sa numéro.
Ah, Pape Sarr, Pape Sarr Pikine.
Waaw.
Waaw, Pape Sarr, waaw. Ah, dëgg la, Pape Sarr.
Waaw, def ne woon pour nga wax ñu ban endroit nga nekkee pour vaccin yi, dañ laa war a vacciner.
Vaccin kay. Allo.
Allo, bu.
Waaw.
Waaw, ma ne dafa am vaccin yi, mooy liste bi génn.
Waaw.
Ah.
Li may pikir yi may dégg laa wax.
Waaw, moom la exact.
Waaw.
Waaw, léegi fan nga nekkee pour ñu ñëw piqûre la?
Pikir kay. Non, pikir ren Pape Sarr ba pare ngeen vidéo ko, ngeen envoyé ko, nga pikir ba pare ngeen pikir ma.
Mais Pape Sarr bëriwul.
Waaw, Pape Sarr kay contrat rek lay teg te ku ma moom sax ay yooyu.
Ah.
Nee nañ Assane moo leen jox numéro bi, sa promoteur.
Waa léegi ku moom numéro bi yow?
Pardon?
Ma ne yaa moom numéro bi yow?
Waaw, mooy suñu numéro service.
Waaw, baax na, waaw, ba ma informé wu ba pare, man naa la woo incha Allah.
Pardon?
Ma ne baal ma informé wu ba pare, après naa la woo incha Allah.
Informé wu mooy la looy informé wu?
Eh, dégg nga li ma la wax, baal ma informé wu, après naa la woo téléphone. D'accord, allo, waaw.
Mame Balla, yaa coupé.
Eh, dégg nga li ma la wax, ma ne la nga bàyyi ma informé.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Xam nga vaccin yi dafa nekk loo xamante ne dañ leen di sensibiliser comme ça bu ñu leen vacciné.
Loolu baal ma informé wu, après naa la woo, d'accord.
Ada Fass, Ada Fass laay woo.
Voilà.
Allo.
Waaw.
Ça va, kan la? Adama Korea.
Waaw.
Ada Fass, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla kay.
Fallou Ndiaye moo ñu jox sa numéro.
Waaw.
Waaw, dafa am liste bu génn CNG, mooy mbër yi nga xamante ne ñoo nekk ci contrat.
Waaw.
Waaw, dañ leen a war a vacciner. Léegi ñu doon xool foo nekk.
Vacciné lan? Bi nga koy din koo laaj.
Laajuma kenn, ñun Bira moo ñu jox liste bi. Tey lañu ko jox.
Bira moo la dëkk, Bira mooy suñu baay. Ah waay, sama ndaw.
Bira nekkul seen baay, mais moom moo nekk bàyyi làmb ji instant bi, parce que moom lañ fi teg.
Waaw, loolu yëpp Man Assane léegi jéey woo na ko nii, Assane ñoo toogoon léegi, jéey woo na ko téléphone, appel vidéo. Man li ma ko wax dégg na ko, te Assane moom xam na ma, xam naa ko, xamante nañ bu baax maa ngi moom.
Yow li ngay wax nii.
Ñoo bokk Medina bi daanaka chaque jour ñu gisee. Waaw, mais yi nga ma bëgg a wax nii, nit ku war a tëdd ci jàmm, yeewu ci jàmm, nga taxaw di wax yi tam, soxna si daa mën a ñàkk.
Mbay, vaccin bi du dara, dañ leen di sensibiliser pour yéen ñi nga xamante ne yéenay bëre, ngeen ñemeloo seeni supporters. Ndax bu
Sensibiliser moom, chaque jour ñu ngi dëppoo suñuy masque, nooyi woo awale kenn wala kenn nooyi awale, dëppoo nga sa masque, ma dëppoo sama masque. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Mbay, xam nga ne suba 8 heures, 8 heures 8 heures fu mu jotee dinañ la wër foo nekk yaag sa adversaire.
yëpp a ngi fi diwoo, waaw.
Mbay guy gi laay woo pour vaccin.
Allo.
Mbay, xanaa fi nga nekk amul réseau?
Fi ma nekk de reer laay def fi mu ne nii, maa ngi ci biir saal bi, ay ginaar yu bëri de lañ ma tegal. Kooka la?
Ok, man la docteur Suzanne.
Dégguma, docteur?
Suzanne, Suzanne.
Docteur Suzanne, waaw, lan la woon?
Ah, yow moom dànkaafu nga ma di.
Non, dànkaafu amu ci kay, teel a wax lu leer balaa dara xew da ngay wax.
Bu ma riitaan la waay.
Yow la kan?
Allo.
Abu, nga ne yow rek lañ lan?
Man a yéen xanaa man rek ngeen ci taamu.
Non, du question de taamu sax, woo nañ yeneen mbëri, mais yow lañu war a woo, ñu woo la.
Waaw, amul problème, baax na.
Nga ne ban genre vaccin?
Waaw.
Mooy pour coronavirus bi.
Non, mais man damaa xam ne nag man moom wax dëgg fa Yàlla corona moom quoi.
Mais du question corona, dañ lay vacciner rek.
Vacciné noonu rek?
Waaw, pour aar la sa kaaraange yaram.
Non, man nag sama kaaraange yaram instant bi docteur madame la médecin, non, man dara daruma de.
Ma ne ma oo Fadel Dakar Buzz nag, xool moom it taxawaayam ci vaccin nan la.
Allo.
Allo, ça va?
Ça va.
Fadel, noo def?
Maa ngi sant baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, kooku?
Man la docteur Suzanne.
Docteur Suzanne, noo def?
Maa ngi sant bu baax, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax kay.
Foo nekk, dañ laa war a vacciner.
Man nii?
Waaw.
Dañ ma war a vacciné?
Waaw, mooy vaccin corona yi.
Man nii vacciné wu naa pare, naan naa café Touba, ba naan café Touba tudd juróom-ñaar Sëriñ Saali rek mooy sama vaccin.
Naan nga café Touba ak juróom-ñaari Serigne Sali mooy sa vaccin.
Mooy sama vaccin.
Allo.
Waaw, kooku?
Wuli, ça va?
Ah.
Ça va, noo def?
Allo. Oui, ça va? Man la docteur Suzanne.
Ah.
Man la docteur Suzanne.
Docteur.
Suzanne, Suzanne.
Koo soxla woon?
Waa CNG ñoo ñu jox seen numéro.
Ah.
Waa CNG ñoo ma jox seen numéro.
Waaw.
Waa foo nekk? Dañ laa war a vacciner.
Waaw, ma fonto nga wax.
Gars yi, Kara Doole, Kara Doole laay wax.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kara Doole, ça va?
Ça va, alhamdulilah. Kooku?
Man la docteur Suzanne.
Waaw, koo soxla woon?
Dañ ñoo jox sa tur CNG pour ñàkk bi, ñu ne da ngeen a war a ñàkku vaccin bi, corona bi.
Vaccin?
Waaw.
Waaw, léegi tur yi pour lan la moom?
Waaw, pour ñu vacciner leen.
Yow si ko njëkkee nii?
Ci yow la njëkkee.
Yow da ngaa juum. Allo.
Waaw.
Yow nga bàyyi fi président leader en activité Gris Bordeaux.
Waaw.
Bàyyi fi Balla Gaye, bàyyi fi Modou Lo. Yow man mi nga xam ne bu fekkoon complot la avant ndaare laa jël.
Gars yi, Batika laay woo, mais mënuma ko jot. Sookaana laay woo.
Allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, Sookaana, ça va?
Maa ngi sant, naka la lépp jaam?
Maa ngi sant bu baax. Batika jegewu la.
Bari na fii la nekkoon du ma gaayam ne
Man la docteur Suzanne, man la docteur Suzanne, man la docteur Suzanne.
Ah, docteur Suzanne.
Waaw.
Ah.
Yéen a ngi foofu, yéen a ngi ci kiosque bi.
Maa ngi nii ci kees bi, waaw.
Waaw, dañ laa war a vacciner ak Batika.
Man sama yaay jurul ku ñuy vacciné. Ah, vacciné, man vaccination ma amoon jamonoy tuberculose temps booy gaaw. Bu ñëwee ba bàjjen yi fekk la bi nga naan ba vacciné, ay jaasi la ñu ay pour.
Allo Mbaye.
Allo, waaw.
Foo nekk?
Maa ngi Géejawaay. Kooka la?
Mbaye, man la docteur Suzanne.
Dégguma.
Man la docteur Suzanne, foo nekk pour piqûre bi?
Maa ngi Géejawaay. Jéy jéy. Kii ak may woowaat de. Xaw ma docteur Suzanne, xaw ma kii nag. Sama way. Allo.
Waaw.
Samay waay laa seet si. Maa ngi ci jéey nii. Yow démb ba léegi nag yaa ngi woote. Man maa ngi waaj a ñibbi sax. Est-ce que dégg nga ma? Petersen laa ne, fekk ma fa. Bu dee léegi leneen nga bëgg. Bu dee waa léegi nga ñëw Petersen nga fay liggéey.